Tey jii nag di samedi, yemoo ak 17 ci weeru septembre, ki nga xamante ni nag mooy njiitu réew mi Macky Sall daal di nay rek tegaat beneen gouvernement bu yees. Ci biir gouvernement bu yees boobu nag, liñ ci mën a nemmeeku mooy daal gis nañu ñoo xamante ne ni dellusiwaat nañ ci biir, muy ku ci mel ni ki nga xamante ni mooy Aly Ngouille Ndiaye ak it ki nga xamante ni nii moo di Ismaïla Madior Fall ak Abdou Karim Fofana. Ñoom gis nañu ñu nekk ñoo xamante ni nii rek kii di njiitu réew mi Macky Sall, ginnaaw bi mu indiwaatee Amadou Ba, ñoom it daal dina leen indiwaat. Waaye it ñu nemmeeku rek ba tey ni que ni bëri na ay ministres yoo xamante ni ku ci mel ni ki nga xamante ni mooy Antoine Félix Diome, ku ci mel ni Aïssata Tall Sall, ñoom li nga xamante ni nii njiitu réew mi dénkoon na leen ko, ku mel ni Marie Khémesse Ngom ak ñeneen ak ñeneen, li nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall dénkoon na leen ko, dafa rek daal di téye, daal di leen koy dénkaat ba tey ngir ñu daal di continuer, daal di koy wëyal. Waaye itam ñu gis ni ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi Macky Sall, mbokk yi, boo leen fàttalikoo ci ginnaaw, laataa ñuy jublu ci li nga xamante ni mooy élection législative yi, dafa dalaloon responsable politique yi dëkkee ci diwaanu Kër Massar. Jamono ji muy daje ak ñoom nag, mi ngi leen doon xamal ni que ni daal élection yi nga xamante ni dëgmal nañ ko, bu ngeen ko ñàkkee, waxuma la poste waaye xooñ sax doo leen ko am. Dafa mel ni nag njiitu réew mi lu ni mel la daal di def, maanaam dafa mel ni njiitu réew mi Macky Sall, ginnaaw ba kii di Aminata Assome Diatta ak Amadou Hott perte ñaari yoon ci élection yi fii ci diwaanu Kër Massar, njiitu réew mi Macky Sall dafa rek daal di fay jaaree daal di sanctionné waale ministre yi nga xamante ni ñoo dëkkee ci diwaanu Kër Massar, ndaxte kat amul benn ministre boo xamante ni nekk nga ci diwaanu Kër Massar mu daal di lay jëlaat, daal di lay tabbaat ministre. Ñu gis ni que ni daal kii di njiitu réew mi Macky Sall dafa indiwaat ki nga xamante ni mooy Mame Mbaye Niang, daal di koy dénkaat li nga xamante ni moo di tourisme bi. Waaye itam mbokk yi, li nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci gouvernement bu yees bi mooy que ni daal ki nga xamante ni nii mooy Yankhoba Diattara, moom la njiitu réew mi Macky Sall daal di wóolu, daal di koy dénk li nga xamante ni nii rek mooy wàllum sport. Te ku ne xam na ni Matar Ba moo ko yoroon, te Matar Ba it jamono ji nga xamante ni mi ngi ko doon yore, mi ngi ko doon doxal bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon nag Yankhoba Diattara bi ñëw yees, ndax dina mën a jot kii di Matar Ba ci ay réalisation? Lu am ba des wala lu ci mën a am, nañu taaxeerlu fi lekki weer, lépp dana leer.